Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlooti bu baax seen ànd ak ñun Télévision Futurs Médias, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ñu am mbégte ci kàttanu Borom bi àndaat ak yéen ci seen émission Li ci Penc mi. Duñu ko nag tàmbali ca duñu daal di yóbbu suñu xel, suñu xol ci suñu mag Mara Dieng, Alaaji Mara Dieng, di ko rek jébbal njaalu groupe Futurs Médias yëpp. Moom Mara Dieng ñàkk way juróom bu jigéen. Kon ci turu président directeur général Youssou Ndour ak mboolem kilifa yu kër gi, personnel bi, ñu ngi koy jaal bu baax way juróom boobee. Naka noonu it suñu commercial bi di Adja Assou Diallo bu RFM, moom it ñàkk way juróom bu jigéen. Jaali également suñu soppe, suñu xarit, monsieur le ministre El Hadj Oumar Youm, moom it naka noonu di ko jaale way juróom, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala xaare leen aljana. Seen émission Li ci Penc mi tey, mbokk yi nag, ñu ngi am yéene waxtaani wàllu éthique ak responsabilité ci ñi nga xamante ne ñoonu jiite. Lay bi nag di lépp prétexte mooy coowal 74 milliards protocole de Rebeuss, am na amul. Nees mën a def ba réew mi, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ñoonu jiite tane nu ci wàllu doxalin, tane nu ci wàllu sellal, tane nu ci wàllu mandute ak téye seen bopp ci lépp loo xamante ni mun a jur fitna yu tardeel réew mi ci jamono yu ne dañu bëgg suqaliku di émergence. Moo waral ñu daal di prier ku ci mel ni Babacar Ba, moom juriste le consultant, jiite Forum du justiciable. Maa ngi lay ziar bu baax, Babacar. Jërëjëf. Ñu ngi ak suñu mag également, journaliste, di jàngalekat ci wàllu tasam xibaar, Abdoulaye Ndiaye. Maa ngi lay ziar, Abdoulaye.
Maa ngi lay ziare, El Hadj Assane.
Merci. Maodo Malick Mbaye bu mouvement Gëm sa bopp, bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Maodo Malick, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane.
Ñu ngi ànd également ak honorable député Thierno Bocoum bu parti Rewmi, moo yore wàllu communication. Sëñ Thierno, maa ngi lay ziar.
Xëy Assane, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf. Laaj bu njëkk bi ñu baaxee ko suñu mag rek Abdoulaye, ci wàllu li nga xamante ni mooy coowal protocole de Rebeuss. Yëkkati nañu ko gannaaw suñu ne ajënd nañ ko, président wax na moom ne daanaka joxu ko genn solo. Yow, ban commentaire, jàngat bu njëkk nga ciy def?
Waaw, dama yaakaar ne loolu def loo xam ne lii lu faral di am ci réew mi la, ñuy jekk-jekk ak am lenn rek lu génn. Mais lu mu ci doon lu ne, nit ñi dañ ci war di ànd ak teey, ànd ci ak dal, léeg-léeg sax ñu ànd ci ak maandu. Ndax léeg-léeg mbir taxaw, ku nekk am noo ko gisee, am loo ci wax loo xam ne lii du dëppoog li am. Li jëm ci loolu nga laajte, man dama ko bëgg a woowee sax protocole, ndax xaw ma protocole lu tuddoon am nu mu tuddoon, xaw ma sax lan moo ko lal ak lan mooy illa bi. Waaye li ñu ci war a jàpp mooy dafa jékki-jékki ñu toog ba si yàgg am wax bu génn, ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ko seqante woon seen biir génne ko di ko wax, nit ñi nag gis ci seen bopp, am lu ñu ciy laaj. Fa mu mujjee nag mooy ñu seetlu ne mandarga yuy wane ne mbir mi yéeg lii la demee génn gu ci, waaye teesante bi, xuloo bi, xast bi ak waxante wax yoo xam ne dëppoowul ak nit war a nekkee ci biir société feeñ na ci. Loolu nag li muy wane mooy que démocratie buy dox, li ci jiitu mooy nit ñi respecté seen biir. Lu nit def cim réew te dëppoowul li réew mi di doxal, mbaa alal joo jël te moomoo ko, ala kulli alin daa ko da nga ko génne. Ndax toll nañu foo xam ne fii ci réewum Sénégal mi ñu nekk léegi, kenn mënatul jël mbir moomal ko su bopp te fekk askan wi ko moom. Askan wi nag am na droit bu mbir tollee fii ba nit ñi di laam-laame, mu laajte xam lan mooy position, xam lan la ñu ci war a doxal pour que mu mën a feeñ. Ci li ko war a fi mu war a jaar nag, du jaar ci politique, du jaar ci ministre, du jaar ci keneen. Yoon bu fekkee mooy taxaw, moom war a taxaw indi loo xam ne mooy gindi nit ñi. Ndax ñiy doxal yoon, ñun ñoo leen tànn pour ñuy doxal yoon ci suñu tur. Joxewuñu ko ci turu président, joxuñu ko turu ministre, joxuñu ko ci premier ministre. Waaye nag yoon bu taxawee moom mën na jéem a xool lañ bëtu xool lan moo nekk ba nit ñi xam ci li ciy dëgg ak lu ci dul dëgg. Ndax 74 milliards, ah Alaaji Assane, li ñuy wax ci ay milliards dafa bari. 74 milliards. Yaa ngi dégg? 74 milliards bu fekkee ne dafa nekk, doon na loo xam ne lii boo koy xool day mel ni luy gaañ réew mi, askan wi, ci jamono yu nekk ak ci saa yu nekk ak ci secteur yu bari. Xañ na ki war a am école bu mu jàngee, abri provisoire bu mu nekk mu jóge fa. Xañ na ki nga xamee ne kii dañ ko war a indil ay médicaments pour mu faju ci, mu ñàkk ko. Xañ na ki nga xamee ne kii étudiant la, ñu war ko yokkal bourse, mu ñàkk ko. Nag 74 milliards bu fekkee ne loolu dañ koo indi, il faut que nit ñi jéem a laaj ba xam fan la mën a egg. Waaye nag maandu bi moo ci gën, ndax wax te gisoo, amoo ci preuve aussi, taxul nga mën a indi loo xam ne dana doon firnde bu nit ñi mën a jàpp.
Donte ñi ci jot a wax ñëpp aussi du rek le citoyen lambda.
Déedéet, ñooñu dañ koo dund. Ñoom ñoo ko dund, ñoo waxal seen bopp, kenn waxloo leen. Nit ñi dañoo toog di déglu, ñoom ñu génn di waxal seen bopp, commencé di sànni te ak ku nekk di wax sa morom nangam ak nangam ak nangam. Bu demee noonu nag, askan wi ñoo moom, ndax fii xaalis bu fi dugg kenn moomu ko dul askan wi. Ndax milliard bu duggee ci réew mi am na fu mu jógee.
Su fa muy jógee am na lu ñu siyante ki leen koy jox, du dëgg? Te bu ñu demee war koo fay, askan wi moo koy fay. Bu ñu demee ba mu nar a naay sax ba kenn du ko gis tamit, askan wi moo ko mooy dund loolu. Kon am naa yaakaar ne ñoom ñi ko wax, ñoom ñooñu ñooy ñi jël responsabilité bi. Wax lii nag dem ba ci digg ba am loo ci génn, loolu tamit dana def loo xam ne lii du mandarga nit bu nga xam ne nii mën nga indi loo xam ne mën nañ li cee gën.
Jërëjëf Abdoulaye. Babacar, ci njëlbeen bi ñu ne audition dina am, am na ñu tàcc woon ñoom ne voilà, ndax yàlla yëf yi leer. Ginnaaw si gis nga fu mujj, ajandi nañ ko. Am na sax ñu jàpp ne moom yëf yi dañ ko niilal, waaye suspension lañ wax ou report. Yow lan ngay wax?
Waaw, d'abord dañuy rafetlu invitation bi. Donc ñuy nuyu ñi nga xam ne tey ñoo ngi ñuy seetaan, mooy nuyu également sama kilifa yi nga xam tey ñoom laa bokkal plateau bi. Mais balaa may ñëw ci sa laaj rek, da nga may tuuti, El Hadj Assane, parce que démb dañu déglu ki nga xam tey mooy le président de la République. Bi ñu ko laajee ci mbirum protocole de Rebeuss, ci mbirum 74 milliards yi, dafa taxaw ne débat la boo xam ne amul solo, amul benn intérêt. Alors ñun loolu bi mu ñu ko waxee daf ñu xaw a frappé, parce que dañu jàpp que ni bi mu ko waxee sax, on s'est posé la question de savoir est-ce que le président de la République nekkul di violer li nga xam ne tey moom mooy serment bi mu prêté woon, parce que dafa moom c'est le garant de la Constitution, parce que moom moo taxawoon ne dina garantir, dina sàmm li nga xam ne tey moom mooy constitution bi, parce que ci biir constitution bi def naa dañu prévoir li nga xam ne moom mooy bonne gouvernance. Donc bu ñuy wax coow loo xam ni dafa jëm toll ci alal bu day noonu, sama doyen léegi wax na ko, donc je pense que ni moom moo waroon njëkkee pour que ñun ñu affaire ñu mën ko leeral. Alors ñun je pense que ni bokkoon nañ ci njëkk a taxaw ne dañuy sàkku ci nga xam te moom mooy le procureur de la République pour que mu mun a autosaisir, pour que ñu leeral mbir mi. Donc bi ñu toogee dégg que ni procureur ubbi na benn information judiciaire, maanaam commencé lancer ay convocation pour ñu mën a dérouler li nga xam te moom mooy audition yi, dañ ko rafetlu, donte sax xawoon na yéex, parce que ñun xam nga loolu mooy critique bi ñuy ëpp di ko formuler ci li nga xamante moom mooy le procureur de la République, parce que li ñu koy reprocher mooy que ni parfois pour mu mun a autosaisir dafay yéex, parce que am na ay dossiers yu bëri yoo xam ne nekk nañ fi ba léegi gisuñu benn yoon boo xam ni moom mooy jël responsabilité pour autosaisir pour que ñu mën a ubbi information judiciaire. Alors bi ñu toogee dégg que ni dañu renvoyer li nga xam tey moom mooy mbir mi, ñun daf ñu xaw a jaaxal. Donc on s'est posé la question de savoir est-ce que réellement autosaisine am na, parce que xam nga bu ñuy wax autosaisine ci droit mooy que ni procureur bi ci coobare boppam du jot benn instruction, du jot plainte, du jot dara, dafay toog dégg benn mbir boo xam ne soxal na askan bi. Foofu aussi ñu rappeler que ni procureur avocat moom mooy avocat wu askan bi, moom moo leen di layal, moom mooy défendre intérêt société bi. Alors bu toogee dégg benn mbir am, donc waree fa mooy que mu ubbi benn information judiciaire sans mu jot instruction. Donc loolu la ñuy wax autosaisine en tout cas ci droit. Donc bi ñu toogee dégg ni dañ ko renvoyé, ñun donc on s'est dit que ni kon est-ce que mbir mi nekkoon na autosaisine, donc est-ce que jotul woon li nga xam tey moom mooy instruction? Te bu dee instruction la, El Hadj Assane, loolu mooy li ñuy faral di wax rek, dañu am justice boo xam ne wax dëgg yàlla jot na tey mu moom boppam. Donc jot na tey en tout cas ñu dagg cordon ombilical bi nga xam ne tey moom moo lié le pouvoir judiciaire ak le pouvoir exécutif. Xam naa ci débat bi dinañ ci gën.
Donte quand même sa temps du temps wu procureur ni mu amee coobare autosaisir la amee coobare ni ci bërëb sàngam wala waxtu sàngam laa koy defee, mun nga ko nangul loolu?
Waaw, loolu mun naa ko nangul, dama ko koy nangul. Mais xam nga tey boo gisee ñu xaw a dénoncer inertie bi nga xam ne tey dañ ko nemmeeku, mooy que dafa am ay dossiers yoo xam ne dañ fi jot a jàll. Dossiers yi bari na, donc yooyu yëpp dañuy gis le plus souvent dafay am en tout cas benn retard boo xam ne dañ koy nemmeeku pour que moom mu mun ko ubbi. Parce que xam nga tey boo demee ci suñu code pénal, pour suñu code de procédure pénale, moom rek lañ jagleel pour que mu mun a poursuivre. Le procureur, c'est le maître des poursuites. Man mun ma ko def, keneen mënu ko def, moom rek lañ ko jagleel. Donc moom rek tey moo mun a jël dossier bi, mun ko càmbar pour que ñu mën ko xool. Alors bi ñu toogee aussi dégg li nga xam ne tey que ni dañ ko renvoyé, donc ñun on s'est dit que ni peut-être xëy na li fi des rek mooy que ni jury d'honneur bi nga xam ne tey Idrissa Seck daf ko présenté woon, donc c'est la seule solution. Parce que ñun en tout cas le Sénégalais lambda dañu bëgg mbir mi leer, ñun dañu bëgg en tout cas ñu wax ñu li nga xam tey moom la mbir mi tëddee. Parce que également dañ toll ci benn ci réew mi, dañ toll foo xam ni dañu war a dàq lépp loo xam ni ay déclaration gratuite la. Donc nit ki bu defee benn déclaration, benn affirmation, dañ ko war a mën a saytu. Parce que am na ñoo xam ne ay kàddu jug nañ ci. Donc je pense que loolu aussi jot nañu leeral ko.
Très bien, pousser kilifa yi à beaucoup plus de responsabilité ba keneen ku fi waxee te xam li ngay wax. Thierno, nga baal ma honorable, lu tax bu ñu ne poursuite ñëpp xel yi dem ci Idrissa Seck?
Waaw, maa ngi lay nuyu Hadj Assane, di nuyu ñu bokkal plateau bi yëpp, di nuyu téléspectateur ak téléspectatrices yi ñuy suivre ci émission bu am solo bi. Dëgg la, xam nga Hadj Assane, lu ñu yëkkati nii du lu ndaw. Moo tax président de la République su ko fulalul, jàpp nañ ne population yi ci boppam jox nañ ko fulla, parce que bu ñu fàtte ne dafa am ñaari mbir yu muy gérer.
Benn bu njëkk bi mooy dañu tuumal doomu aadama, dañu tuumal nit boo xam ne dafa am famille, am ay mbokk, am ay nit yu mu àndal ci politique. Ñu tuumal ko, waxuñu ko rek yaa wax te waxul, waxuñu ko yaa def te deful, mais dañ ko ne yaa jël. Mu doon loo xamante ne lu rëy a rëy la. Xam nga ni tax may teg foofu njëkk mettre l'accent, mooy loolu mun na dal ku ne, parce que langum politique léegi dafa toll foo xam ne lu nit yëkkati rek sànni ko sa morom. Donc suñu tuumalee nit, war nañ jàpp ne nit kooku mu tuumal, man mii la, yow mii la, keneen ak keneen la. Léegi nag lu si am mooy nan la ñuy def ba loolu ñu leeral ko. Beneen bi mooy dañoo wax xaalis bu takkoo takkoo takku toll si 74 milliards bu sénégalais yi moom la benn nit jël denc ko. Waaw, loolu tamit dafa doon loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la, parce que 74 milliards, wax nañ ko léegi, mais xaalis bu bëree bëri la. Ñun dañu def ay tournée, am nañ dëkk yoo xam ne amuñu sax teen bu ñu naan. Donc mënuñu jël alal bu toll noonu gëm jàppal ne am na kenn ku ko yor. Donc mbir moomu mënul bañ a leer, il faut que mu leer. War na mën a leer pour koo xamante ne dañ ko tuumal, war na mën a leer pour ñoo xamante ne jàpp nañ ne yor nañ seen alal daal di koy denc fenn. Waaw, dama jàpp ne bu njëkk bi mooy responsabilité leeral 74 milliards. Nguur gi la ñu dénk suñu xaalis. Ñoom suñu gisee ne tey wax nañ leen ne am na ku yor 74 milliards, fii la nekk, ñi ne yor naa document, ñi ne yor naa ay preuve, ñi ne yor naa ay compte bancaire, ñoom ñoo war a dem jëli xaalis boobu indi ko ci sénégalais yi, parce que sénégalais yi ñoo ko moom. Waaw, suñu demee nag di xaar loolu ci ñoom ba ñu ne le procureur autosaisir na, ñun ñu ne alhamdulilah, parce que xam nga mbir mi du mbir bu yomb. Mbir la boo xamante ne ça fait 11 ans ñu ngi koy wax. Dañ ne définitivement na jeex, nañ ko wax mu leer, ñëpp xam lu ci nekk, ñu nekk ñu dem ci leneen. Waaw, dama jàpp ne 74 milliards, su dee xam nañ fu mu nekk, ñi ko wax waxuñu rek ne am na ku ko jël, war a njot nañ am nañ ku ko jël, waaye dañ ne am na ku ko jël, dugal na ko ci ay compte. Waaw, dama jàpp ne nag Idrissa Seck bi nga xamante ne tey ñëpp jàpp nañ ne moom mooy opposant bu gën a radical par rapport ak président Macky Sall, dama yaakaar ne président Macky Sall baaxewul baaxu jël 74 milliards bàyyi ko ci loxo Idrissa Seck mu jàkkaarloog moom. Dama yaakaar ne su doon am nañ lu ñuy wax, dem nañ ñu jëli ko dugal ko ci gafa askan bi, te loolu la ñuy xaar ci ñoom. Mais lii dafay wane ne boobu ba léegi ay accusation rek la, ay wax tuuma, diffamation.
Dafay tekki ne protocole amul.
Mais protocole amul. Xam nga Haj Assane, loolu aussi il faut que ñu leeral ko. Damay wax keroog dama doon discuter ak sama yenn xarit yi, ma ne leen fu mu toll nii Sénégal dañu commencé di dem ci régime de la présomption de culpabilité. Maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy nit su la nee man yor naa protocole wala man maa accusé diw ne lii, mais kooku ngeen war a dem laaj ne ko loolu génne ko. Waaye doo wax nit que demal nga seetal sa bopp. Mais loolu sax dinaa si ñëw, parce que mooy deuxième point bi. Protocole amul parce que ñi ko wax ñëpp amuñu firnde. Xam nga Sénégal dañuy fàtte ne problème bii nii réglé woon nañ ko fii, defoon nañ fi ay enquête bu yàgg. Waxuma la sax autorité de la chose jugée par rapport au chantier de Thiès ak yooyu, mais bu ñu fàtte ne 2007 ba président Wade ñëwee dafa yëkkati benn këyit ne Idrissa Seck moo ko signé. Loolu bu ñëpp ñu ngi koy fàttaliku. Ay enquête am après, parce que ku mel ni Pape Sambare Diop, maître Pape Sambare Diop, xaw ma ko, mosuma ko gis. Si média yi laay gis photom. Déglu nañ ko le 5 mars 2007, déglu maître Nafisa, déglu ñoo xamante ne dañu waxoon ne dañu papier boobu mu ngi si notaire maître Pape Sambare. Moom si boppam mu ne loolu amul, firndeel na ko yàggul si benn journal bu ñuy wax journal L'As. Donc loolu amul, te ñoom ñu koy wax xam nañ ko. Maanaam ñoo ñu koy wax ne am na, am nañ preuve ne amul, waaye dañu nekk ci logique politicienne moo tax ñuy wax ne am na te amul. Beneen bu ci topp mooy ku ñu accusé. Waaw, kooku am na non-lieu total. Xam nga damay dégg parfois sax ñu naan ah ndax warul porter plainte, mais ñun verdict judiciaire wala verdict bu tribunal du loolu la ñuy xaar pour mu seetal yow, parce que bu leen fàtte ne am nañ non-lieu total. Teewul ñu ñuy tuumal toujours, ñuy indi ay spéculation, wax xanaa lii xanaa lële. Waa léegi mu ne man de li ma waroon wax wax naa ko, parce que nag xaaj Assane ni su ñëwee sa kër génn nga woo ko téléphone ne ko yaa jël sama portable, lu mu mën mooy jëluma ko. Munul prouver ne jëlu ko, munu ko prouver, xanaa mu wax yàlla na teg film bi. Yow mii wax ko yaa ko jël, yow la ñu war a wax génnal nan nga mun a waxee ne kii moo ko jël, joxel preuve yi wane ne yaa ko jël. Loolu mooy yoon. Donc Idrissa mënoon na yem rek si waxuma defuma, waaye su dafa dem ba jàpp na ne au-delà de tout question d'honneur la, nekkatul question de justice, question d'honneur la. Moo tax mu ne nañ teg jury d'honneur. Parce que xam nga ni tax mu wax nañ teg jury d'honneur, dama koy expliquer loolu mu leer. Parce que tout simplement jàpp nañ ne peut-être justice sax su commencé même autosaisine bi, peut-être mën nañu confronter wu ci ay problèmes yu jëm ci ay immunité. Diw mi ah Bëgg nañ ko woo, waaye dafa am immunité. Diw mi, parce que ba si président Macky Sall si mbir mi la bokk, dinaa am occasion peut-être ñëwaat si. Président Wade si la bokk, et cetera. Maanaam bokk tudd nañ leen si coow li, dañ leen war a déglu. Donc comme loolu day indi gàllankoor, lu mel ni jury d'honneur nga xamante ne ay doomu aadama ñooy toog, kenn du si tëj kenn, waaye askan bi dinañ xam ku am document nga teg, ku am compte nga teg, loo mënti am nga teg, ñu saytu ko. Waaw, Assane nag, dama jàpp ne comme wuyu wuñu si loolu yëpp, dafay wane ne ñoom lu ñu préféré mooy maintenir l'accusation, tuumal doomu aadama, topp ko di ko wax lu ñaaw si mbirum politique. Te dama jàpp ne loolu war nañ ko dépasser, parce que sénégalais yi ñoom ñooy tranché. Suñu demee élection, ku ñu fal ñu fal ko, waaye bu ñu def ay contre-valeur di ko dugal si politique, di ko dugal suñu réew.
Merci Thierno. Maodo Malick, sànq maa ngi lay présenté comme ku bokk Benno Bokk Yaakaar, ànd ak Macky, président Sall ci liggéey bi. Yow, bi yëf yi jógee, li président wax tey rek nga waxoon démb, joxo ko genn solo. Lu tax nga waxee noonu?
Waaw, non, xam nga El Hadj Assane, bi ma nuyoo ñi ma bokkal plateau bi, suñu sëriñ Khalifa Ababacar Sy radiyallahu anhu dafa mus a wax ni sa moroomu gor bu ñëwee ni la lii tey, ëllëg mu wax la leneen, ne ko da nga koy woo bu mu ñëw, ni ko ban laa ci war a gëm. Yaakaar naa ni ñun suñu génération, mbiru politique war nañ ko ñoŋal, war nañ ko sellal, parce que booy seet ñun ñoo ëpp lu ñu dese ci ay at par rapport ak ñenn ñi. Donc li wolof di wax naan bëgg jiba du ma tax a gaar sama dënn, dafa am li nga xamante ni dara warula ko jaral. Li may wax foofu mooy protocole de Rebeuss, te ci laay dellu si ci position président de la République, ma koy rafetlu. Protocole de Rebeuss, man pour lan bi ñu waxee, je crois que war na mat léegi une semaine ci suba, dama ni gëwuma ko, joxuma ko benn intérêt, pour la bonne et simple raison que ñi waxoon démb ñoo waxaat tey, seeni wax randu. Te jàpp naa ni ñun fi ñu toll Sénégal am nañu ay urgence. Indira Gandhi dañ ñi ko woon lan mooy sa urgence, mu ne j'ai 800 millions d'urgence. Ñaata mille? Parce que boobu fekk na mu ne am naa 800 millions indiens. Président Macky Sall mënul am 13 millions d'urgence wala 14 millions. Lu demee nii ñu yëkkati ko. Man nag damay wax leen, man ci politique président Macky Sall laa tànn, peeguma, gor geruma, defuma ci lenn. Dañu toog ma di ko jàngat, di jàngat li may jàngat ci nit ku ma bëgg àndal mu nekk ci moom. Donc man je me réclame de lui, c'est-à-dire man moom ay propos mën naa ci répondre. Moo tax may wax ni li mu wax démb, li ma koy rafetlu mooy ñaar. D'abord wane na ni ku mënti wax ci mbir mi yabalu la, waxloowu la, santul kenn mu takkal kenn, parce que quand même Mirabeau boroom xam-xam la, nee na on peut tout soutenir sauf l'inconséquence. Munoo ni parce que démb président démb bu ne woon d'accord nañ ci enquête, dinañ ko topp, ñu ne li mu waxoon kat kon ñi doon wax moo leen waxloo. Ay citoyens lañu ñu dëkk ci dëkk bi, am seen prise de position, am seen point de vue, wax ko. Je crois que wax ji mu wax démb, man loolu laa ci rafetlu, mooy wane ni moom lu mu joxul solo la. Mbir la mi nga xamante ni d'abord ci chiffres yi da ngay réer, 21 7 14 74, on se perd. Man dama bëgg nekk nit ku damay rayante pour nekk nit ku sérieux, et dama bëgg ñu may jël au sérieux. Moo tax munuma wax ji nga xamante ni mi ngi randu, ñu yëkkati ko, war ko mën a teg mu nekk un débat public. Maintenant li may wax sànq ci, je crois que suma frère Thierno na ci dellu si waat, en quoi tout ceci Macky Sall am na ci responsabilité, je crois que na ci dellu si pour ñu xam ko. Mais damay wax ni 2005 bi coow li jóg, 2004 ba 2012, en tout cas ba 2008, Macky Sall dafa am responsabilité yu mag ci dëkk bi. Amagul benn scandale bi nga xamante ni yëkkati nañ ko, mën ko takkal, wax ni kat Macky Sall lii kat signé na ko wala wax na ko wala def na ko ci mbir moomu. Donc je crois que du ñu ñëw ba fii parce que joxe na position bi nga xamante ni bu waxoon lii ñu ne lële, mu jël position bi nga xamante ni mooy pour man une position responsable, ñu mën ko ci condamner. Beneen élément bi mooy man le procureur n'est pas mon ami. Serigne Babacar nag, Serigne Bassirou nag, xam naa ko, ku baax la, ku dal la, mais le procureur en tant que tel, xaw ma lu muy xalaat. Mais man le procureur bu nee renvoyé, man damaa demoon école ñu jàngal ma, Renvoyer n'est pas annulé. Renvoyer n'est pas renier. Donc je crois que bu waxee renvoyer, yaakaar naa nit na ci am beneen élément bi may wax nag. Man bu ma nekkoon place su l'ancien premier ministre Idriss Seck, tuuma lu toll nii ku ma ko tegal, ne serait-ce que sur le principe, man dinaa dem porter plainte ba ma xamante ni ba Sénégalais yëpp xam ni takkal nañ ma, porter naa plainte, def naa li may def. Moo gën jury d'honneur, parce que jury d'honneur ci lan ngay basé wu pour ñi nekk nii c'est des hommes d'honneur? Parce que jury d'honneur dafa mel ni dëkk bañ doon tànn imam rek, ku yéeg ñu ne d'accord, ñu dem ba tànn ni kii mën naa yéeg, benn su ndaw taxaw ci suuf ni ko man la, mu wàccaat. Pour wax la ni je crois que man li ma bëgg mooy ñun suñu débat politique, on a assez d'urgence. Am na lu bari li nga xamante ni war nañ ko mën a teg, war nañ koy mën a wax ci askan wi. Ñi ngi jóge ci année scolaire bi nga xamante ni ñàkkoon nañ ko. Nan la ñuy def ba suñu année scolaire bii ñu jëm ñu bañ ko ubbi par une grève? Tey am na situation yu bari yi nga xamante ni ndare njiitu réew mi mi ngi ciy xar tànk tubéyam, ñu ciy gis ay résultats. Mais yaakaar naa ni man débat bi war nañ ko mën a organiser ba mu nekk un débat civilisé. El Hadj Assane, fi may terminer mooy di ne que Sénégal dafa am lu ñu dal ñun ñuy politique. Dañuy yàpp ku ñu xamul, dañuy xeeb ku ñu xamul, dañuy topp ku ñu xamul, dañuy défendre ku ñu xamul. Donc je crois que li ñu war a gën a seetaat daal mooy ñun d'abord, ñun ñiy yëngu ci wàllu politique. Damay jàpp ni fi may terminer mooy bu ñu doon tànn les 1000 meilleurs Sénégalais, xëy na kenn kuy politique mën nga cee bañ a bokk. Donc nañu respecter Sénégal.
Très bien. Maodo Malick mu ngi ne effectivement il y a d'autres urgences, mais quand même pàcc bu ci ne ak la ko yitteel. Tey waxtaan wi, il s'agit de parler de l'éthique et de responsabilité, c'est-à-dire mënuñu ne ci réew kon ñun ñëpp ñu dem jiitandoo. Bu ñuy jiitee wala dañu supposé gis ne ñi gën ci ñun ñoo jiitu Abdoulaye. Donc ñi gën ci ñun waruñu am yenn jikko yi nga xam ni ku ne ci mbedd mi moo koy am.
Dégg loolu sax li koy dëggal, El Hadj Assane, mooy liy dugal nit ci politique, maanaam li tax nit dugg dans la vie publique, ngëm moo ci jiitu, muy conviction, du dëgg? Waaye bu conviction jàllee, am na leen loo xam ne moo ko war a wër, muy éthique ak croyance en des valeurs. Sénégal commencé wul 2000. Sénégal du jeex 2012, commencé wu fa te xamaguñu kan la Sénégal di jeex. Am na ñoo xam ne ji jaar nañ fii. Boo gisee nit ñi di am yaakaar ci nit, c'est que ku ñëw ku ne da ngay indi ci yow loo xam ne lii nit ñi mën nañ laa toppee loolu ba pare di xaar nga jaar ak ñoom foofu ba li ñuy xaar ci yow ñu gis ko. Damay faral di wax ne 1999 bi socialiste yi di ñàkk pouvoir bi, am na lu nga xam ne lii ràññiku woon na, taux de croissance bu ngi nekkoon 6,3 %. Maanaam kon ni ñu doon dajale alal joo xam ne ji mënu la am fu mu jaar, demoon nañu ba am fu ñu ci egsi, waaye teewul la leen faagaagaloon mooy ca li nga xamee ne lii dëppoowuloon xëy na ak li Sénégal yi doon xaar. Mujj gis nañu fa mbir ma jeexe. Leneen di ci yokk mooy milliard buñ ko di tudd ci réew mu mel ni Sénégal, mais état du riche, état bu riche amul, ndax boo amee ay milliards yu baree bari, la la fay fekk mooy soxla yu baree bari yu ëpp milliards yi nga yor. Bu dul woon loolu, budget, xam ngeen yéen ñëpp ay bokku mu ngi ni député la, xam ne budget ni ñu koy doxalee, xam ne ni budget léeg-léeg nga dajale nga li nga mën a dajale lépp, waaye bu nu mënul mat nga jiggaani feneen. Kon xam nga milliard bu mën a jaar fi dugg fële di génn fële mënut a nekk, du dëgg? Kon li war a ñëwaat mooy li nga fi nga jeexale rek, mooy éthique bi dafa am solo, ndaxte sénégalais dañu di ñoo xam ne ñi boo njoree ne yaa leen gën a ëpp xel mbaa yaa leen gën a féete kaw rek, njuuy nañ la. Te fii li fi nekk léegi mooy nitu politique yi, du ñëpp nag. Am na ñoo xam ne ñi ci ni ñu koy defee, li ñu gëm moo ci nekk ak éthique ak valeur bi ñu am. Mais bari na ci ñoo xam ne ñi tey dañuy dem a dem ba dañuy doon ñoo xam ne ñi dañu lay dëddale politique, défiance di am. Te it leneen li ci tegu mooy parti politique bu mën a taxaw ne sama leader bu eggee ba jël pouvoir bi, man parti bi maa ko fa teg. Parti lu am solo la, démocratie il faut mu ay parti, ndax ñoom ñooy concourir suffrage des Sénégalais, ku ci gagné mën a jiite pour doxal, ndax loolu la leen constitution may. Waaye di nga toll foo xam ne fii yaak ñi ngay àndal dafay am ñeneen ñoo xam dañuy ñëw di la fekk si, ndax bu la ñeneen ñi doon fekk si du nekk. Li nga wax léegi nee nga Macky Sall bokk moo ay valeur nga gis ci moom, éthique, loolu nga ko analyser ba mu doy la, du dëgg? Kon nag loolu war na doon loo xam ne dañu war di ko doxal, mais teg loo xam ne lii bokkul ak éthique, bokkul ak valeur, nga dema dem ba yaakaar ne sénégalais yi ngay jàkkaar loolu féete nga leen kaw ci xam-xam mbaa doon nga ndaanaanu mën a wax pour jaar seen kaw, loolu mënatul nekk léegi. Loolu mënatul nekk parce que nit ñi tollatuñu foofu léegi. Nit ñi dañoo foog di segg, di xool, di xam. Moo tax lu am lu ne nañ ko jaarale ci yoon, bu ko defee ñëpp mën ci gis seen bopp, ñëpp mën ci jël loo xam ne lu ñu jàngat lay doon.
Donte Abdoulaye, nit ñi yeewu nañu gaa, kenn mënu leen nax, mais par rapport ak réactivité bi dafa mel ni ba tey exigence bi dafa des, parce que du ñu pousser suñu leaders yi si ñu yóbbuñ ci yenn débat yi. Am na débat yoo xam sañoo ko def.
Ci yenn pays démocratique yi.
Mais dëgg bu wér nga wax. Et puis d'ailleurs dégg naa président bi, dama ko lire fenn, mu ne na nit ñi ñëwaat ci débat. Débat bi ëpp solo, xam nga Assane, ban débat la? Mooy débat wu koom-koom. Li ci des lépp doon leneen, ndax koo ci àndal ku ne te koom-koom du débat bi nga ànd ak moom di ko jàmbat, di ko expliquer nit ñi, passion nga koy défendre. Mooy sama nit, dama koy défendre ci passion, te léeg-léeg boo ko di defaat ci passion da lay jaral lu ne. Looloo indi xuloo bi ak ŋaayo bi ak xaste bi. Bu El Hadj Assane doonee sama leader, lay nekk sama digganteeg moom, di ko gëmloo loo xam ne lii sama digganteeg nit ñi nekkul. Maa ma gëmloo ko loo xam ne gis gi ko nit ñi gis nekkul. Bu ko defee mu jaral mooy xuloo, di teesante, di saaga, lu nekk ba koy def. Sénégal nag léegi passé na foofu. Tollatuñu foo xam ne fii leader bi bu taxawee, li mu war a indi mooy xam-xam bu mën a soppar ñi dundinu askan wi. Li président bi wax, maa ngi ko lire ci benn kii, wax dëgg ne que nit ñi ñëw ci économie, ñu discuter ci. Ku nekk la nga yore, muy la nga yaakaar ne mën nga ko doxal. Mën na am lu mu soppar ñi ci nit ñi, ñëw déglu la ci, xool la ci.
Très bien.
Parce que Sénégal yi xam nañu luy loolu.
Merci Abdoulaye. Ñu fexee xool téléphone bi tuuti, ñëwaat ci plateau bi. Am na ku ñuy nu ma mu ngi ci France, bëgg a bokk ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Voilà, mu ngi doon woote France, mais rocciku na. Ci kanam tudd du ñàkk keneen jéem ngir rek bokk ci penco gi. Babacar, ñu delsi ci li nga xamante ni mooy protocole bu Rebeuss, wala boog lu koy nuru, wala leen lu xeetoog ay milliards yu nax saay ak audition yi namoon wax. C'est vrai que Maodo Malick mu ngi leeral ne report du annulation, toxal du ak niilal, mais yow rafetlu nga le fait que yoon xëy na amoon yéene dugg ci, ndax demoon na ba polluer atmosphère bi quand même. Ca du démb du bërki démb, ah, mbiri détournement fii, mbiri protocole fii Sénégal, tu as l'impression que bi ñu amee indépendance ba léegi la ñu daan dimbali ci koppar, daa am feneen fu mu jaar, poos yi xotteeku.
Waaw, xam nga El Hadj Assane, man dafa am loo xam ni moom laa gëm, parce que gis nga réew, justice daf ci am solo, parce que man ci loolu lañ ma tàggat. Donc dañuy faral di wax ni que justice bu dëgëree rek, mun nañ am benn réew moo xam ni lu bëri en tout cas dina fa jógee. Xam nga mbirum protocole de Rebeuss bi, lu tax mu doy waar, c'est-à-dire mun na am tey benn impact ci suñu crédibilité justice. Lu tax ma wax ko mooy que ni bu ñu fàtte ni ki nga xam ni tey moom mooy le juge d'instruction à l'époque dafa rendre woon benn non-lieu. Te xam nga non-lieu bu ñu koy wax mooy maanaam nit ki li ñu koy toppee, charge yeeg loolu amul lenn loo xam ne am na ci, loolu mooy non-lieu. Alors bu fekkente ni dañu ñu de côté am na lu ñuy wax benn protocole de Rebeuss boo xam ni dañ ko Idriss Seck daf ko xaatim, jël ay engagement, parce que li ñu jot a dégg mooy que ni bi mu xaatimee protocole bi, daf ne bu génnee dina joxe lu toll ci 21 milliards. 21 milliards. Alors bu fekkente ni tey suñu institution bi, maanaam la justice, à travers le juge d'instruction, dafa rendre benn décision, benn ordonnance ne joxe na non-lieu, alors que ci wet bi ñu dégg ñu ni am na benn protocole. Bon, protocole bi nag, bu fekkente ni l'existence est avérée, parce que ça aussi il faut que ñu parce que
D'abord ban comparaison nga war a jox lu ñu daan dégg naa ak non-lieu boo xam ne ci suñuy justice la
Non, xam nga déjà man tey bu ñu analyser.
Est-ce que c'est comparable? Est-ce que waras na mën a gam-gamle lu ni mel?
Foofu laa jëm, parce que justice bu dee dafa rendre non-lieu, maanaam que charge yi ñu doon toppee Idrissa Seck amul lenn loo xam ne existé na. Ba pare de côté ñu ni ñu am na benn protocole. Maanaam protocole bi, parce que xam nga tey boo xaatimee protocole, c'est comme si yow yaa ngi reconnaître li nga xam tey moom en fait moom lañ lay toppee. C'est comme si quelque part yaa ngi avoué ne effectivement def nga benn infraction. Alors justice mënut a rendre benn non-lieu, de côté mu am protocole, donc ça veut dire que ni quelque part am na benn infraction boo xam dañ ko
Ci ñaari parties yi, kan moo war a prouver l'existence du protocole? Yoon par exemple, man du ma juriste, kan moo am obligation prouver l'existence de ce protocole?
Waaw, xam nga yoon.
Ki tuumalaate wala ki ñu tuumaal?
Waaw, xam nga déjà protocole bi, boo xoolee, ñun dégg ñu benn yoon bu yoon wax ci mbirum protocole bi. Protocole bi ñi koy wax peut-être, bon, dégg nañ Maître Sèye wax na ko ak ñeneen ak ñeneen, wax nañ mbirum protocole bi. Mais ñun ci li ñu mën a sukkandiku mooy que ni en tout cas juge d'instruction bi yoroon dossier bi dafa rendre benn non-lieu. Donc buñ ci sukkandiku, bu fekkee ne ci moom la ñuy basé wu dans un état de droit, mooy que normalement waratuñu woon wax ci mbirum li nga xam tey moom mooy li ñu doon toppee ki nga xam tey moom mooy Idrissa Seck. Mais boo gisee ñun ñuy insister, parce que bu dee protocole dafa am, El Hadj Assane, dafa mel ni dafa am benn compromis, benn infraction boo xam ni dañ ko dissimuler. Ñun c'est ça notre problème, parce que su boobaa dafay mel ni dañuy jox ñi nga xam tey ñoom ñooy les autorités judiciaires yi nga xam tey ñoom ñooy yoroon dossier bi ay instructions pour que ñu mën a rendre li nga xam tey moom mooy non-lieu bi. Parce que bu ñu remonter tuuti, xam nga à l'époque, je pense que ni Idrissa Seck dañ ko toppoon pour atteinte à la sûreté de l'État et de la défense nationale. Loolu lañ ko toppee woon. Mais ñu gis que ni bi ñu rendre non seulement li nga xam tey moom mooy non-lieu bi, loolu lépp dañ ko teggil. Te à l'époque, je pense que ni am na benn journaliste boo xam ne moo ngi woon Sud FM, Ibrahima Lissa Faye, su ma juumul. Parce que newoon na li nga xam sax moom mooy délit de détournement de deniers publics, dañ ko ko teggaloon. Li nga xam te moom mooy délit de surfacturation, dañ ko ko teggaloon. Li nga xam te moom mooy délit de prévarication, loolu aussi dañ ko ko teggaloon. Benn délit, bon, benn délit la ñu retenir woon d'après moom li mu wax mooy que ni parce que dañ ko doon reprocher bi mu nekkee prison, dafa defoon li ñuy wax délit de sortie de correspondance de manière irrégulière, en fait irrégulière. Donc loolu lañ ko toppoon. Donc maintenant man coow loolu gisuma ci lenn loo xam déjà lié na ak li nga xam tey moom mooy 74 milliards yi. Xam nga déjà am na ñu lay wax sax ne la 74 milliards yi sa xam naa peut-être honorable député dina si ñëwaat, ça n'a rien à voir ak li nga xam tey moom mooy li ñu doon toppee ki nga xam tey moom mooy Idrissa Seck. Mais ñun askan bi, El Hadj Assane, li ñu mën mooy que ni nañu leeralal mbir mi. Je pense que ni ñun loolu mooy suñu position ci mbir mi.
Babacar, baal ma, ma jël kenn ci téléphone bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, Assane, ñu ngi ziar, na ngeen def?
Bisimilah, ça va, alhamdulilah.
Ñu war mooy woote Pikine quoi.
Waaw, yow la?
Man la Cheikh Joxaane.
Cheikh Joxaane.
Waaw.
Ñu ngi lay déglu.
C'est que, waaw, c'est que moom man pour man politiciens ñoom dañuy foye quoi. Parce que affaire bi, même bu dee am na amul ak yëpp, procureur li mu jàpp ni war ko bàyyi, dafa war a continuer jusqu'au bout, ñu xam ni. Parce que man problème bi ñu naan ay fonds politique bi su amee sax du fonds politique, du sant ci seen affaire bi xaalis la woon entre Abdoulaye Idrissa Seck. Macky Sall nag bu fekkee dafa am pour muy ragal pour raqam wala pour leneen, loolu waru tax mu kii dossier bi. Dossier maanaam su ma seetlu ay Mame Adama Gueye, ay maître Boucounta Diallo, ay ponkal lañ jóg, parce que dëkk mi ngi bëgg a jaaxle, politiciens yi moomuñu. Nañu entre maintenant depuis Abdoulaye Wade, Abdoulaye moom dëkk moo ko yàq.
Voilà, merci, merci Cheikh Joxaane. Wax ji leer na, mooy que moom yéene mooy ñu poursuivre audition yi, yoon gëstu bi ba mu leer. Mais maa ngi lay laaj en tant que juriste, Babacar, élément nouveau bu masaa am ci dossier la ñuy wax ne nañ koy ubbiwaat. Élément nouveau man gisaguma ko fi. Xëy na ay wax nouveau laa dégg.
Waaw, peut-être élément nouveau bi bu fekkente ni dañu sukkandiku ci li nga xam ni tey moom mooy li ministre Mame Mbaye Niang wax. Parce que moom aussi wax na bu tudd ay compte. Wax na bu tudd ay compte. Mais El Hadj Assane, xam nga mbir mi, est-ce que xam nga ni mbir mi ba tey leerul ci bopp Sénégalais yi? Parce que xam nga 74 milliards yooyu, am na ñuy wax que ni ba léegi suñu justice mus ci àddu. Ba tey suñu justice musul wax ci li nga xam tey moom mooy 74 milliards yooyu. Parce que wax naa leen léegi nii que Idrissa Seck bi ñu koy topp, dañ ko toppoon pour atteinte à la sûreté de l'État. Loolu lañ ko toppee woon. Donc loo xam ni ça n'a rien à voir ak li nga xam tey moom mooy 74 milliards yooyu. Donc loolu aussi je pense que ni beneen problème la. Parce que bu fekkente ni tey 74 milliards yi dafa bokkoon en tout cas ci li nga xam ne tey moom moo taxoon ñu teg loxo ki nga xam ne tey moom mooy Idrissa Seck. Et puis bu ñu déggee ki nga xam ne tey moom mooy le ministre Mame Mbaye Niang wax que ni am na ay compte, parce que dafa wax ba tudd ay compte. Donc loolu aussi je pense que ni élément nouveau la.
Ah, très bien, waaw, jërëjëf Thierno. Ci wàllu woowu am na ñu ne Idrissa Seck dafa war a porter plainte, n'est-ce pas? Yow lan ngay tontu foofu?
Waaw, loolu dinaa si ñëw. Dama bëgg a leeral rek, Hadj Assane, que ne soo déggee sama xarit Babacar nu muy waxee sax, da leen naan 74 milliards yi, 74 milliards yi. Waa ana 74 milliards yi? C'est-à-dire que finalement dafa mel ni nit ñi dañuy préférer mettre l'accent sur l'accusation qu'autre chose. Tey ñu tudd 74 wala ñu ne protocole am na, waxoon nañu protocole amul. Donc su nit préféré lu ñu mujjee wax pour accuser que lu ñu waxoon pour disculper, ça pose problème. Ablaye Wade, bu ñu ne accusé na Idrissa, moom moo taxaw le 22 janvier 2007 ne ñu koy accusé amuñu la moindre preuve des accusations yi ñu porté si moom, indi apporté wuñu la moindre preuve. Donc su dee tey moom foofu noonu de dañu naan boobu crédible, waaye ba mu accusé boobu moo crédible. Donc dañu nekk, encore une fois, dañu nekk si régime mu présomption de culpabilité, maanaam dañuy exiger ñi double peine. Dañu lay accuser muy lu ñaaw, ba pare ñu ne la demal setal sa bopp, muy lu ñaawati encore. C'est-à-dire que au lieu que ñu leen ñu lay accuser, parce que de plus en plus man dégguma ñu ne ah, diw nee na lii am na, na ko teg fii, na ko wane, diw nee na lii am na, na ko wane. Pourquoi les gens concentrent leur effort si kii ñu tuuma na dem setal boppam? Ça pose problème. C'est-à-dire que c'est une brèche bu ñuy ibbi boo xam c'est dangereux pour ñun ñi ñëpp, parce que ku si ne fi ngay liggéeyee suba nit mën na rek, comme tey jii rek ku fi wax 70 milliards rek, ñu ne ah, 70 milliards ba 70 milliards ba 70 milliards, te indi woon la moindre preuve pour ñu wane de l'existence des 70 milliards. Dama jàpp ne su dee dañu tuumal nit, li njëkk mooy ku ko tuumal mu indi ay firnde. Su indee firnde nag ba pare, ñu soog a nag wax leneen. Waaye indi woo firnde si politique politicienne, def double langage, yow sa wax mu ëpp crédibilité koo xamante ne ça fait 11 ans mun a leen jëluma dara te kenn mësul teg dërëm teg ko si deram. Ça pose problème. Je pense que problème mu éthique aussi foofu la ak responsabilité, parce que dama jàpp ne tey Dañu war a trancher les questions définitivement. Les questions de principe, nit ñi xam nañ ko. Moom juriste la, man juriste la, xam na ne su ma ko waxee actori incumbit probatio, xam na lu mu doon, la charge de la preuve incombe au demandeur. Ça, ce sont des principes yoo xam du bouger. Ni soo ko tuumalee, yaay indi preuve yi teg ko, waaye du moom mooy dem di setal boppam. Maintenant, porter plainte sur quel objet, si yan personne? Parce que quand je vois les choses, objets yi dafay bouger. Si 21 milliards yi la ñuy porter plainte, si 74 milliards yi, si 40 milliards yi.
Ñi def sortie ci presse bi par exemple, wax carrément ni.
Non, oui.
Yooyu joxu leen ko benn
Non, loolu maa ngi ñëw, xaaral rek. C'est-à-dire que foofu dama la bëgg a wax ne finalement peut-être su ñuy régler sa mbirum 74 milliards, dina tëb am kenn ku ñu accuser 100 milliards, ñu ne ah, dem leen wuyu ji 100 milliards yooyu su dul su doon leerul. Damal ne ñun am nañ verdict bu génn non lieu total ne Idrissa lii nii defu si dara. Te teewul dès le lendemain da ngay dégg ay nit yu naan chantier de Thiès yi leerul. Léegi suñu ñëwee 74 milliards, ñu ne bokkul ak dara ak chantier de Thiès yi et cetera. Encore une fois, ñooñu indi wuñ benn preuve. Mais dafa dégg sax suñu xarit waa PDS yi di wax sax naan fonds politique yi la. Ma ne déet, bu leen dugg foofu, parce que soo leen duggee foofu da ngeen di tuumal seen njiit. Parce que de 2000 à 2004, les fonds politiques, c'est 8 milliards de francs CFA par an. Soo defee le cumul, c'est 32 milliards. Ça veut dire que ñoom seen njiit yoral nañu 42 milliards yu mu jël suñu xaalis dénk ko Idrissa. Xamuñu sax ñoom. Je pense que argument da nga koy defar ba mu baax, parce que ñu ngi dugal seen njiit. Dama ne pour man tey li am solo mooy tey Idrissa Seck def na lu raw loo xamante ne moom lañ doon xaar si moom. Weddi tuuma moo waroon lu loolu dong lañ doon xaar si moom. Suñu paree ba dégg weddi tuumam bi, ñu ñëpp nañu bàbbeeku dem si ñu ko tuumal ne ah, kii de weddi na, waaye yéen ñii yéen a ko tuumal. Yéen waxu leen sax damaa dégg, waxu leen sax damaa njort, da ngeen ne yor naa document, yor naa këyit, yor naa ay compte, xam naa, xam naa, xam naa. Voilà moo tax effectivement lu mu wax dëgg la. Procureur bi
Dem nañ sax ba ñenn ñi ne daf ni faux document ba laa jox Ablaye, dama kaa nax. Xam yooyu yëpp ci film bi rek.
Waaw.
Li ma dégg yëpp de
loolu yëpp ay, c'est-à-dire que dem nañ sax
dama koy méngale film parce que ay feuilleton yu dul jeex la Sénégal.
Waaw, ma ne Effectivement, dem nañ sax ba
ca du bii kaa rek ah. Wax nañ fi protocole de Doha ba ci démb, xam naa suba beneen protocole ak ñuy xaar.
Oui, wax nañ.
Kañ la yi xeetu discours di dakk?
Exactement, wax nañ sax ba affaire xumb loolu, kenn génn man it yor naa sans protocole. Waaw, ne man it am na benn bu ma yor, maa yor copie ba parce que dañ ko photocopier téye ko.
Ku yor original bi?
Pour dire que finalement fonds de commerce la. Fonds de commerce la. Ku si ne yaa ngi si dugg ne man maa xamal Idrissa, man maa mën a gàllankoor Idrissa. Non, je pense que ça pose problème. Xam nga tey dañuy wax waxu compte bancaire yi. Ñun mbir mi dañ ko suivre de bout en bout. Ñun suñu duggee si politique, mun naa wax injustice bu am si loolu moo tax ñu dugg si politique. Avant loolu musuñu def politique. Donc mbir yi dañu xam lépp nu mu demee. Gis nga compte yooyu ñu génne yàggul si benn journal naan Idrissa Seck moo am compte yi. Compte yooyu génne woon nañ ko depuis il est journal Il est midi. Boo xamante ne ku ko doon gérer bokk na suñu président Macky Sall njëkk a fal, mu nekk PCA RTS, moom moo doon gérer journal Il est midi. Ñoom génne woon nañ ay comptes. Je vous dis encore, dans le dossier d'Idrissa Seck, il y avait des comptes bancaires yu ñu si dugaloon. Commission rogatoire yi dem ba si compte yooyu, muy doon ay comptes fictifs. Dama leen di fàttali ne Compte yu amul.
Compte yu amul.
Maanaam dañ doon chargé dossier am rek pour mu diis. Dama leen di fàttali ne Idrissa Seck jàpp nañ ko pour atteinte à la sûreté de l'État si ay ordinateurs yu mu am këram, parce que dañ ne on a trouvé chez lui des matériaux sophistiqués et une forte somme d'argent susceptible d'attenter à la sûreté de l'État. Matériel sophistiqué bi mooy ay ñaari ordinateurs yu doomam. Ñu ne lii mun na yëngal dëkk bi. Forte somme d'argent bi, c'est 1 million 700 yu ñu fekk këram. Xam naa Malick soo moytul këram am na lu nekk foofu. Donc pour dire fu complot bi tolloon ak nu ñu singalee koo xamante ne adversaire politique.
Merci, merci honorable. Bon, ñoom il parle de protocole, yow nga ne complot. Finalement léegi pour avancer, parce que Ablaye dinaa ñëw ci wàllu waa Maodo Malick, fooguloo ni intérêt partisan yi ku ne di taxañ jëmee sa boor dina ça rend difficile l'installation d'un débat économique ou autre chose.
Non, xam nga El Hadj Assane, man da ngay toog ba ci yàgg, c'est pas que parfois booy wax ci yéen yi dañuy def ne sax da ngay tu t'ériges en donneur de leçon, maanaam daf mel ni da ngay yeddaate. Mais damay wax souvent ni que ñun dañoo tànn. Nous avons choisi de faire la politique. Ñun dañoo ni jàng nañu, am nañu métier, politique du suñu métier, mais dañoo gëm ni dañoo war a jariñ suñu réew, dañuy def politique. Loolu nag ma El Hadj Assane, léegi en dehors kii antenne bi ñuy waxtaan, yaa ngi wax ni kon ñi nekk ci politique bi ñoo ko war a setal ba mu sell. Te gis nga loolu ku ko ciy def, Te dépassé woo cadre partisan, far baax na. Farfarloo moom mooy li bon. Mais dama jàpp ni, El Hadj Assane, wax ji ñuy wax nii, te une fois encore waxu président Macky Sall bi démb, man bu ma ko nawoon benn, naw naa ko fukk, parce que bu waxoon leneen rek matadi, te kilifa matadi jigu ko, c'est-à-dire di dugg ci détail débat bi nga xamante ni mënatoo ko maîtriser. Donc man, El Hadj Assane, li may li ñuy war a ñun li ñu war a wax tey mu nekk suñu débat mooy dina nañu évaluer li fi mus a jaar ci politique yépp te nekk ay pratiques yu bon. Je crois que enregistrer nit ngeen di waxtaan, nit ñu nit tëdd kaso, ñu ne ko kan nga yaakaar, waxal benn nit boo wóolu mu yabal la ba bufti bi wal. Man loolu laa gëm, dama ni ba bufti bi wal, bu ñu lay teg naan la dañ lay rendi, kooku waroo wax la mu wax ak yow. Léegi nag ñun nag bu fekkente ni nit dañuy wax mu nekk waxi naafeq, ñu baal ma, day yéeme, parce que suma yaay doon na wax naan naafeq moom day fekk rek, day fekk jëmale ci yow nga bég lool, waaye xalaatal ëllëg mu fekk jëmale ci sab noonu. Kon mbir mi pour ñu jàngat ko, il faut ñu xam ni man nag dama ci nekk à l'aise. Xëy na du ma ci exemple, am naa jikko yu xaw a yéeme sax yeneen, mais man critères yi tax ma ànd ak président Macky Sall, tànn ko, man ñun ak mouvement Conscience Citoyenne Gëm Sa Bopp di ko càmbar 2008. Ñun bi Ablaye Wade ne du ma nekkati candidat pour 2012, ñun ci la ñu commencé di xam seet kan la ñuy àndal. Mais ñu ne buñ ko tegee ci xamee, gars yi dañ ñaan nañu ànd ak Macky Sall parce que boobu moom laa gënoon a xam. Bu ñu ko tegee ci ka nga dëkkal, ñu ne nañ ànd ak Idrissa, moom la ñu dëkkal. Mais ñu leen di tànn ku ci nekk ci sa wax ak ci sa comportement. Fi may terminer, ma ñu xool président Macky Sall, mu ñeenti nit ñii la ñu xool mu nekk benn, ñu tànt ko nekk premier ministre, am responsabilité ci nguur, ñu gis ko mu nekk benn nit. Ñu bundu xatal la ngay président Assemblée nationale, nga nekk benn nit ki, nga génn ñu toroxal la, sonal la, nga nekk benn nit ki, jël réew mi nekk benn nit ki, ñu ne kii kon war nañu doy. Loolu mu ñu doy nag ci wàllu jikko, dañu gis ni soppeekuwul. Je le dis très souvent, man président Macky Sall ñaaree tax ma bakko ñett: bu ma bàyyee ma bakko, bu ma xeebee ma bakko, te ñaar yooyu gisuma mu koy def nit. Leneen li mooy bu ma demee ba gis ni lañ ko tànnoon, jikko yi ñu gisoon ci moom ba doyal ko, ak intérêt askan wi ni mu ko ñoree, bu ñu demee ba gis ni tànnatul loolu, ñu ba ko. Donc El Hadj Assane, fi ñuy terminer.
Ma jël kenn ci téléphone bi, Malick. Bon, je signale aussi que Thierno pourra dire la même chose pour son leader, hein. Ku ne ak ki nga tànn ak la tax nga ànd ak moom. Su Pierre mu may liyaar sànq ba léegi, dama ragal sax mu rocceeku. Ku ne ci téléphone bi, asalaamaaleykum. Voilà, ñu ngi jégalu ci patience bi, waaw.
Fi may terminer foofu, c'est important ñuy rappeler, parce que xam nga bu ñu nee politique jot na, kii tànn Idrissa, man ma tànn président Macky Sall, mais ku ci nekk ginnaaw relation yeeg bëgg ko parce que dafa taxawoo nag moo fi war nga mën yow motiver lan moo tax nga ànd ak moom ci wàllu valeur. Et je crois que nag, El Hadj Assane, tant que débat bi indiwaatuñ ko foofu, dañuy nekk ci un débat partisan, génn ci li nga xamante ni ëllëg duñu ci am ndam. Et je crois que Sénégalais yi dañuy gën a xeeb ñiy politique. Te man jàpp naa ni ñiy politique nag bo yeesuñu ci askan wi nag.
Mais bien sûr, bien sûr, kooku du ñëpp a yem. Foo dem am nañu yées, am na ay exemple. Ah, partisan moom xam naa ni tant que parti ngi fi du gaaw a deñ, n'est-ce pas Abdoulaye? Ci wàllu débat yi, li ñuy wax ne il faut ñu dem vers autre chose, débat économique, débat de santé, parce que ñun am nañ lu ñu doy sëkk soxla grand. Man bu dee waxtaan rek la ñu bëgg ak débat, am nañ lu ñu war a wax.
Mais loolu nga wax dëgg la, mais dañuy placé wu ci contexte ni ñuy jàppee politique ak ni mu war a doxee. Damay wax ne histoire du Sénégal, ay rupture ak ay construction ñoo ko def. Parti yu bari taxaw nañ fi. Ay nit ànd nañ fi tàggoo, ñeneen jàkkaarloo nañ.
Doyen, nga baal ma rek, waaw. Wala may gis gars yi, xam nga serveur bi la day xaw a saf. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñoo ngi lay maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Waaw, yow la.
Man la Ousseynou Diouf, maa ngi dëkk Thiès, responsable politique la.
Ousseynou Diouf, Thiès, waaw, bisimilah.
Maa ngi nuyu suma mbokk yi toog foofu, Thierno Bocoum ak Maodo Malick ak ñi bokkal plateau. Maa ngi suivre débat bi avec intérêt, mais di rafetlu lool li Maodo Malick wax, ndax mbir ba nga xam ne tey jii nii ña ko seqoon tey jii nii jusqu'à présent, muy maître Ablaye Wade ak Idrissa Seck, kenn taxawul wax ci. Tey président Macky Sall bu ci waxee tey jii nii, kon wax na la nga xam ne tey leeru ko.
Te kilifa du wax ci lu ko leerul. Liñ ci mën a jàngat moom mooy xaalis bi, il faut que ñu jéem a xool origine xaalis bi lan la, parce que tey jii nii man gis naa ñu ne xaalis bi ce n'est ni traçable ni justifiable, maanaam tey kenn mënu koo répertorier ci comptabilité publique bu Sénégal. Kon xaalis boobu, est-ce que xaalisu Sénégal la? Am na ñuy wax naan fonds politique la. Kenn xamul fu ko Ablaye Wade jëlee wala fu ko keneen jëlee ba tey jii seq ko Idrissa Seck. Kon tey jii bu dee alal la nga xam ne tey dañ ko téye woon, ñoom ñaar ñoo ko mën a leeral. Bu dee nag xaalisu Sénégal la, tey comptabilité publique bu Sénégal reconnaître ko, président Macky Sall waroon na cee mën a wax. Kon nag comme comptabilité publique bu Sénégal reconnaître ko, gisuñu ci benn traçabilité, du ci mën a wax. Léegi nag, au delà de xaalis bi, war nañoo poser aussi la question moo di intégrité suñuy homme politique. Même bu fekkee lu am la, tey ñu xool suñuy homme politique, ndax ñii nga xam ne wóolu woon nañ leen ñu def jëf ji, ah, ñi war a ñëw kat nan lañ, ban taxawaay lañ war a am. Yaakaar naa am na ay jàngat yu am solo yiñ ci war a mën a jàngat, waaye nag bu ñu porter accusation comme ni ko Maodo waxee, ndax dafa nekk biir ba nga xam ne ñi ko seq jusqu'à présent kenn waxu ci dara.
Dëgg la, jërëjëf Diouf, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm di ziar waa Thiès yëpp. Ni mu ko waxee, il faut que ñu dem Ablaye ba ci yeneen xeeti njiit. Donte ñi fi ne ñu jël ñi baax rek, parce que aussi saako pomme de terre moom da ngay tànn rek yi nga xam dañoo nëb nag.
Waaw, dama bëgg Dëgg la, dama bëgg wax ne xam nga politique lu fi yàgg la, façon bi ñu koy defee tamit lu fi yàgg la. Façon yi nag day changer, te politique ci ni ñu koy defee day dëppoog ni àddina di doxee. Ku nekk ku ne sañ ngaa taxaw ne diw mooma doy, moom lay àndal. Du dëgg. Ànd ba ngay ànd ak moom nag, la ca war a jiitu mooy mu doy la ci lépp, te nga fexe ba mu doy nit ñi nga xam ñu ngi koy gis di ko xool te yaakaar ci moom. Lenn bi ci bëgg a yokk mooy tant que politique mu ngi doon foo xam ne fi nit dañ ciy dugg ngir loo xam ne ay woomal lañ ko duggee, dina am lu bari loo xam ne dina ci gàllankoor. Bu fekkee da nga cee dugg nag, lu ci fekk fekk la ci, nga nangu loolu, ndax xam nga politique ni mu lay indil bànneex noonu lay indilee léeg-léeg yaraanga. Léeg-léeg mu jox la moment yoo xam ne yi bokk na ci ba ki jiite, am na moment yoo xam ne moom rek mooy nekk di jël décision yoo xam ne il va être, dafay doon un grand solitaire en soi. Te kenn du nekk ci wetam pour wax ko jaaral fi, jaaral fi, ndax foofu day natt responsabilité bi mu am par rapport ak liñ ko jox ak ni mu ko war a doxale ak li ci nit ñi di xaar. Xam nga loolu dafay am ci politique. Mais dama wax ne nañu xoolaat ni ñuy duggee politique. Xam nga bu fekkee ne da nga ci ut woomal ci politique, doo ci def lu dul nit koy ut woomal. Boo ci dee dugg ngir ga mu doon loo xam ne intérêt général moo li ci jiital. Moo tax américains yi ñoom ñi ñuy dugg ci politique ak ñeneen ñi mel ni ñoom moo ci am solo. Da ngay dem woomal feneen ba pare, ne ñëw naa dugg si nag pour jariñ sama réew. Waaye boo wëlbatee loolu ne nag maa ngi ñëw woomal si ci doon politique. Ci li moo tax ñu gis ci ku ne léeg-léeg nit wax ci ñu ci mu ko ci politique. Léeg-léeg ñu wax ci ñu déglu ko parce que xam nañ li muy wax lu dëggu la. Te li ma doon wax sànq moo ci nekk, nit ñi kenn mënatu leen a nax. Xam nga booy dem premier tour, booy dem deuxième tour, sa parti dong ak say alliance mun mayu la nga jàll. Bu ci nit ñi ànduloon, ku nekk jox la kartam ndax gëm li nga koy wax, gëm sa discours, kon kenn du falu président. Du dëgg. Kon nag loolu aussi lu ci war mat di xool la. Te it leneen li ma ci bëgg a jeexal, Alaaji Assane, mooy nañu bàyyi café milliard. Am réew bu fekkee lépp ci milliard lañ ko teg, muy étalon de mesure.
Du teggin.
Milliards yi kenn mënu koo gis, te état rek lañ koy jiiñ. Ba nee nañ foofu rek lañ koy jëlee. Kon am na lu nekk ci biir loo xam ne doo nit ñi war nañ ko seetaat.
Dëgg la.
Du dëgg.
Du teggin sax, du teggin. Xam nga réew moo xam ni gars yi banque nañ yenn xeetu banque yi. Du mu ngi mel ni sekkeen bu añul 2 fan nga romb ko mbuusu dibi. Yenn yi du kersa, du teggin. Ñu wax ci wàllu liberté d'expression. Boubacar, xam naa yow Babacar ci wàllu yoon ngay gën a yëngu, mais gis naa yéene kaay réew mi ñoo ko wax: le président ne supporte pas son opposition. Ñoom ñoo ko wax, ça les engage, mais seetlu la koo xamante ni bu ñu waxee rek nga mer wala say mbokk ñoom it jóg di sànnete xeer, te ñu ne ci démocratie. Est-ce que jotul aussi de part et d'autre ñi xam ne ñooy jiite ñoom, parce que bokkuñu ay rôle, kii jiite ak ki bëgg ñëw toog ci place am, xëy na bien évidemment il faut respecter les règles. Est-ce que waruñu mën a gën a xeex ba liberté d'expression yi ci wàll bu mën a doon ñu respecté ko? Ñu nga baal ma, au niveau de la réalisation ñu ne ma jël ko ne ci téléphone bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu wér.
Jërëjëf, yow la kan?
Abdou Mbaye, maa ngi lay wootee, maa ngi wootee Saint-Louis.
Comment?
Abdou Mbaye la tudd, maa ngi wootee Saint-Louis.
Saint-Louis, waaw, bisimilah.
Bon, man li ma ci bëggoon a duggee ci waxtaan wi rek mooy maanaam nguur gi biñ fi nekkee ba léegi, seet leen biñ tàmbalee accuser nit ñi ba léegi, lu ci amagun loo xam ne nit mën na cee teg loxo. Karim Wade 694 milliards lañ ko jiñoon. Ku ma mën a wax ni 1 million bi génne nañ ko, def nañ ko ci hôpital wala nangam ak nangam. Bu dee Idriss Seck tamit ci affaire politique.
Ouais, c'est dommage, ñu koy jégalu bu baax. Abdou Mbaye doon ñu woo ci Ndar. Ñu ñëwaat ci wàllu liberté d'expression yi, que ñu xam ne dañoo ne ci pays démocratique, politique moom dafa am ay règles, il faut que ku ne nangul sa morom nag sañ-sañu exprimer wu nag.
Waaw.
Ce n'est pas dit que man dama ànd ak Macky Sall rek kenn du ko tudd. Wala dama ànd ak Idrissa Seck kenn du ko tudd.
Loolu sax kii El Hadj Assane, def naa ni bokk na ci li nga xam tey bu ñu doon natt démocratie, mun nañu sukkandiku ci liberté d'expression, maanaam ñi nga xam tey ñoom ñoo séq langue politique bi. Déjà liberté d'expression moom, boo xoolee du point de vue textuel, c'est prévu par l'article 19 de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Mais également liberté d'expression aussi, El Hadj Assane, dañu jàpp que ni également am na foo xam tey moom lay fa la yem. Parce que récemment gis nañ yenn kàddu yoo xam ni sax gis nañ ko ci ay titres yoo xam ni war ma moo tax xëy na mënuñu si jaaraat. Mais loolu également jàpp nañ que ni nekk na ay termes yoo xam ne rafetul.
Dafa ëpp.
Je pense que ni doyen léegi wax na ko, langue politique bi dañ ko war a assainir ba kenn ku nekk également, donte liberté d'expression bi mu ngi fi, mu loo xam ne suñu texte yi ñoo ko garantir, mais booy wax aussi ñu teg ko ci cadre boo xam ne cadre bu légal la. C'est-à-dire liberté d'expression mën nga wax.
Mais loolu xam naa ne sax jarul. Xam nga mag mu ñuy jàngal ne kenn warta saaga, xam nga xale lañ naan jàngal kenn warta saaga.
Waaw, xam nga.
Mais mag mu réew kenn mënu ci dara, mag mu réew.
En fait loolu dëgg la. Xam nga El Hadj Assane, man dama koy faral di wax souvent, xam nga Sénégal ñun dañu bëgg trop ay principes, c'est-à-dire principe yi ñoo ngi fii, te texte yi également ñoo ngi fii. Mais xëy na aussi comme ni nga ko waxee, nit bu jógee bëgg a def dara, amaan na aussi mënoo ci lenn. Mais xam nga liberté d'expression du sax dañuy jàngale, mais ñun ñëpp xam nañ ko ni également am na foo xam ni foofu la yem. Donc je pense que ni ñoom aussi waruñu mën a nekk ci suuf, en tout cas waruñu def yenn kàddu yoo xam ne wala waruñu génne yenn kàddu yoo xam ni ñun ñi nga xam te ñun ñooy askan bi dañ leen koy xeebee. Donc également je pense que ni war nañ mën a def de telle sorte que naam liberté d'expression bi dañ koy nangu, kenn ku nekk également nga wax li nga sentir, parce que loolu mooy def démocratie.
Très bien, maanaam ñu sàmmal nit ñi seen liberté, parce que sinon on va te dire encore le fameux truc bi way atteinte sûreté de l'État, chef de l'État, ñaata at a ngi offense au chef de l'État, dañ koy dindi, kenn dindiw ko ci ñoom, ku ñëw rek ba ko fi daal koy def arme de épée de Damoclès.
Tout à fait.
Waaw, article 80 yu xew yooyu.
Mais El Hadj Assane, ba mu ko mayee.
Naka ngay bootee bukki ca xaj duñ la mbaw, ku boot bukki xaj yi mbaw la.
Waaw, loolu moom dëgg la. Moo tax tamit kiy jiite dafa war a def de telle sorte que dafa war a am dënn gu yaa. Maanaam yenn ni sax nga koy jéggale. Donc je pense que ne aussi nit boo demee ba ñu la yow yaay jiite li nga xam tey toll nit ñoo xam toll nañ ci 12 millions d'habitants. Donc je pense que ni war nga mun a am benn esprit de dépassement, nga mun a yaatal sa dënn ba yenn yi aussi nga mun di ko accepter. Mais soo ma ko mayee tuuti, El Hadj Assane, dama bëggoon ñëw tuuti ci benn fait. Xam nga ñun en fait, surtout au niveau du Forum du Justiciable, ñun li ñuy gën a défendre, c'est des principes. C'est-à-dire am na leen loo xam ne sax dafa dépasser ki nga xam tey mooy la personne du président de la République wala boog yeneen institutions yi, parce que ñun on défend des en fait des principes. Xam nga boo gisee ñu gën a sonn ci mbirum tey protocole de Rebeuss bi, maanaam ñuy saytu, ñuy ñaan à ce que le procureur de la République moom si jëmi boppam mu ubbi woon benn information judiciaire. Wax naa la ko léegi, parce que dafa am ay faits yoo xam ne daf fi jiitu. Sénégal tey mënoo toog 2 fan wala 3 fan boo déggul benn scandale boo xam ne dafa topp dafa porté wu ci ay milliards. Donc je pense que ne am na ay faits yi fi amoon, ArcelorMittal, yeneen ak yeneen. Donc loolu également dañu gisoon benn genre inertie boo xam ne tey ñi nga xam te ñoom ñoo ŋànk mbirum justice dañ ko ci xaw, dafa xawoon yéex en tout cas, parce que dama jàpp que ni justice bu doon réprimer comme il faut, am na yenn yu bëri yoo xam tey en fait dina fi jóge.
Donte cordon ombilical boobu tax sax yow ngay waaj ngay signer pétition pour que Conseil supérieur magistrature ñu génn ca président ak yeneen.
Waaw, loolu moom je pense que ni Sénégalais yëpp ànd nañ ci léegi que ni dañu war a am tey benn Conseil supérieur de la magistrature boo xam ni ki nga xam tey mooy le président de la République ak le ministre de la Justice dootuñu ko présider. Te loolu bu ñu demee Waaw, loolu
Foog nga ni loolu dong moom mën a yéegal, parce que aussi justice ay nit lañu. Nit ñi seen bopp bu ñu dul ay sellal kat quand même.
Mais loolu également Mais loolu également, El Hadj Assane, benn jéego la, parce que xam nga aussi nit da ngay toll foo xam ni da ngay dootoo yem rek ci kàddu ci wax.
Là aussi ça pose problème.
Te réformer Conseil supérieur de la magistrature, ñun nekkuñu fi ñoo xam ni ñoo ko njëkk a wax. Xam nga récemment l'Union des magistrats, ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo sàkku à ce que dañu exiger que exécutif génn ci Conseil supérieur de la magistrature bi. Mais avant bi ñuy mujjee def seen communiqué bi, bu ñu fàttalikoo au mois de février, defoon nañ benn communiqué di dénoncer immixtion bi nga xam tey le pouvoir exécutif, ñoom ñoo ko wax, le pouvoir exécutif moo ngi koy def ci dans l'appareil judiciaire. Loolu ce sont les magistrats, ñoom ñoo ko wax. Te xam nga magistrat, El Hadj Assane, dafa sukkandiku ci li ñuy wax droit de réserve. Magistrat bu demee ba wax rek, c'est parce que li muy wax en fait lu nekk la. Donc ñun également ñu gëm ni que bu ñu bëggee tendre vers une justice boo xam ni elle est forte, bu ñu bëggee tendre vers une, bu ñu bëggee dem ci benn justice boo xam ne dafay am indépendance totale, indépendance boo xam ni kenn dootu ko lam-laame, ñun dañ gëm ni que dafa am ay jéego yoo xam ni moom la ñu war a teg. Te jéego yi bi si njëkk mooy que ni Ñu commencé réformer li nga xam tey moom mooy le Conseil supérieur de la magistrature, def de telle sorte que exécutif bi dootu ko présider. Xam nga, damay faral di wax souvent que ni ñun loolu dañ ko jéggaane woon, te loolu biñ koy jéggaane woon dañ ko xooloon ci France, parce que France ñoom jusqu'à 2008 boo fa demoon noonu lañ doon doxalee seen Conseil supérieur de la magistrature. Boo fa demoon da nga fay fekk le président de la République ak ki nga xam tey mooy le ministre de la Justice. Mais ñoom bi ñu demee ba 2008 dañu taxaw seetlu ne ah, ñun de bu ñu bëggee gën a dooleel li nga xam tey moom mooy suñu justice, dafa jaaru tey ñu réformer ko. Donc depuis 2008 boo demee Conseil supérieur de la magistrature dañ ko jël jébbal ko ñi nga xam tey ñoom ñooy les magistrats, ñoom ñoo koy gérer. Maintenant boo defee jéego boobu ba pare, à partir de ce moment nag bu ñu demee ba gis ni Conseil supérieur de la magistrature bi magistrats yi seen jëm bopp ñoom ñoo koy gérer. Su boobaa nag bu ñu gisee que ni effectivement justice moo ngi jéng, su boobaa dañu xam ni que le président de la République ak en fait l'exécutif nekkatul ci ñoom.
Du ñoom, ci gars yi la.
Voilà, su
bu ko defee entre eux, c'est parmi les pairs, ñu lijjanti ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, yow la kan?
Man la Samba Gueye.
Bisimilah.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla wér.
Maa ngi nuyu ñu toog plateau bi.
Jërëjëf.
Seen tur ak seen sant. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, nga yëkkati baat bi rek.
Waaw, ma ne maa ngi nuyu ñu toog foofu ñëpp ci plateau bi.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Di leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Donc boobu léegi ñu ngi suivre événement wu ay coow, ay milliards, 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 milliards rek. Donc man je me dis que ne ñun Sénégalais yi, wala boog kenn ci man di wax ci sama xalaat. Man damay sax rus. Donc réew mu seen Sénégal, bu ñu demee ba ñi nga xam ne lañu yaakaar ne ñoom ñoo war a yor réew mi, ñoo ñu war a génn ci yenn coono yi ñu nekkee. Ci manqué ndox, ci manqué courant, ci manqué lekk, ci ay inondation. Chaque jour ñuy dégg rek ay milliards, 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 milliards te du mujj fenn. Je me dis que nag su fekkente ne am na ay nit yoo xam ne ñoom nee nañ diw mii kat benn Sénégalais la comme ñun, jël na seen ay milliards, mu nga bërëb sàngam mu teg yoon bi nekk ci dëkk bi, warul bàyyi kooku mu tëdd këram nelaw tant que demul wan ñu kii jël suñu xaalis fan la ko def. Ñu dellu ci xaalis bi def ko ci réew mi. Waaye ku kat jël seen xaalis, maa ngi teg ay këyit, wala moo diw la, wala moo diw ak diw, ñu xëy suba ne ah, nañ ko bàyyi noonu mu sedd, mu sedd guy. Yu mel ni feek mi ngi am ci réew mi di Sénégal. Ah, dina bëri Sénégal yoo xam ne daal moom bis buñ ne kaay leen indi seen nationalité, réew mi dal leen ko xaalis, man c'est le premier c'est Sénégalais à le faire.
Jërëjëf Dieye, jërëjëf. Moom li mu bëgg leer na. Problème bi kay mooy kayit a génnagul. Gars yi dañoo mel ni ñuy xuuxalaate. Li ma gars yi bu ñuy mise entraînement pour match, waaw, ku ne da ngay xuuxalaate rek, génnewul dara. Ñu jeexale laaj bu mujj bi, Maodo Malick, vraiment mooy dernier tour de table, mooy ci wàllu li nga xamante ni mooy naka ngeen war a mën a taxawee dialogue politique bi ñu fi woote woon, wala boog dialogue social, nu ñu ko mën a tuddee ci fànn buñ ko wootee. Dafa mel ni fi yaa ngi koy bëgg a yàq de, nit ak jikkoom de. Gars yi bëgg nañoo dialoguer, mais jikko yaa ngi ba tey.
Waaw, xam nga, man damay wax tuuti rek bala ñuy wax ci dialogue bi ci.
Non, parce que dialogue bi, dialogue bi mooy indi sérénité, mooy indi ñu tal liggéey. Donc moo tax bëgg koo tëjee. Parce que ñun comme dañu bëgg a émerger, lii moom émerger wuñu.
Non, lii émerger wuñu, mais comme li nga wax, je crois que dialogue politique bi dafa am keroog bi nga xamante ni Yàlla def na ma bokk ci ñi nga xamante ni owoon nañ leen en tant que président d'association d'élus. Ci sama temps de parole dama ci wax leen, dama neen man dama liggéey naa ci benn organisation bu nekk ci wetu Nations Unies. Mais ci Afrique, pour la première fois, ay doomu benn réew toog, jóge ci parti yu bari ci opposition, toog ni nañu waxtaan ci mbiru réew mi, ku nekk ñu wax li nga xalaat. Je crois que président de la République yamul foofu, def également décréter la journée du 28, mu nekk 28 mai. Yaakaar naa mu nekk la journée du dialogue national. Dama jàpp ni buñ ci jógee, li ñu war a def mooy, xam nga, El Hadj Assane, li Cheikh Anta doon wax naan wañ gaa ngi bañ a ca mbañ a xan ga. Le mal est trop profond. Te malheureusement nag mal bi ci ñun la. Ñun ñoo war a seet ban jikko la ñuy am ci boo jiitoo, mais ban jikko ngay am ci buñ la jiitoo. El Hadj Assane, sànq ñi ngi wax ci liberté d'expression boobu, ma terminer ci, parce que lépp ci cadre pour mu régler wu la. Ñun dañuy jaawale am fit di wax, sañ a wax ak wax lu la neex. Dafa xam nga parfois bu ñu nee droit de l'homme, damay fàtte ni dañuy fàtte ni également ki jiitu muy président de la République wala Soxnaam wala njabootam wala ñi bokk ci ministre yi, ñoom it ay homme lañu, dañoo ami droit. Bu ma fàttalikoo ni am na benn rappeur bu fi mos a jógee Ndar, jël ci stade, yëkkati kàddoom, saagan, waxuma la sax saagantu da tifaare, saaga ndey yu ko neex première dame ak i famille, boole ci président de la République. Ñu ñëw mu def ci président ñëw ak njabootam def ci jéggal. Bu ñuy rappeler yooyu, dañuy bëgg également ñu wax ni jàmm bala nga koy jëf, da nga koy wax ba pare. C'est-à-dire dañu war a am ñun ci suñu wàllu bopp également benn kattan bu ñuy war a mën a may ñu mën a ànd ak dal ci wàllu kaddu yi.
Ça c'est vrai.
Mën ko
Mais quand même war nga xam, Maodo Malick, su may défendre liberté d'expression pour ki indi idée moo tax may wax, ki nga xam ne day poser ci table bi idée, mu doon débat d'idée.
Non, mais malheureusement Non, foofu non, d'accord naa, mais dama wax ni ki def loolu, ba mu koy def dafa jàpp ni moom am na droit wax te am na droit wax lu ko neex.
Xam nga kii saaga, man du ma ko wutal liberté d'expression.
Donc je crois que fi ñuy ñëwee daal pour terminer, man li ma jàpp muy ci cadre dialogue boobu mooy war nañ ko mën a continuer. War nañu mën a wax, mais man li ma xam mooy protocole de Rebeuss ak protocole de Ñaari Tali dañu dul jëmale fenn. J'ai la certitude que lii buñ ci toppee di wax ba ginnaaw suba, dina am lu ñu war a wax yu intéressé réew mi, dina am yu ñu war a wax ci débat économique bi nga xamante ni président de la République daf ko ci wax, dinañu war a wax ci bilan bi. Man j'aimerais bien que Macky, président Macky Sall, bu ñu koy attaqué, ñu ñëw ni ko: mais ton bilan lii defoo ko. Mais gis naa ni aussi ci lettre bi nga xamante ni le premier ministre Idriss Seck bind na ko, muy indi mu yokk na ci leneen moom it, muy Nicosie, Colombie. C'est-à-dire bu yàggee te dama jàpp ni aussi wax boo demee ba di ko yëkkati rek, war nga ko fulaal, war nga ko dooleel. Donc El Hadj Assane, ñun fi ñuy terminer en tout cas mooy di ne que war nañu dolli ñu taxawaat, wàññi farfarloo bi, am foo far nag, fi nga far nag da nga ko war a wane. Te damay wax leen ni bu waroo ci hésiter, waroo, da nga ko war a wane carrément. Mais waru la jaral saaga, waru la jaral xaste, parce que gëm naa ni taxul ñuy topp kenn. Parce que également président Macky Sall am na ci exemple buñ ci joxe. Mooy di nekk 2008 la génn ci pouvoir bi ba 2012. Waxul lu ñaaw, deful lu ñaaw, ba ñu xëccoo moom la Sénégal yi jël jox ko. Te jama jàpp ni bu Sénégal yi di nangu ci moom, ah, yàlla na yéex, te dañu jàpp ni deuxième après deuxième mandat lay doon. Kuñ koy jox it duñ la ko jox parce que da ngay saaga. Donc yaakaar naa ni loolu war nañ ci aussi mën a bàyyi xel par rapport à la liberté d'expression.
Kàddu yu mujj yi, comment éviter au Sénégal cette impression de wéy dëkk baa ngi tàkk alors que dëkk dara tàkku fi gaa? Mais xam nga kii toog ci bitim réew di dégg li xew fii, day am impression ni li loolu lañ fi dëkkee.
Parfaitement. Je pense que lu njëkk quand même mooy ku si ne lu nga li nga am si yelleef ñu bàyyee la ko. Dama jàpp ne réew mi mënuñ mu ñëpp mënuñoo nekk pouvoir. Il faut mu am opposition. Opposition ñu bind ko ci constitution, sénégalais yi soxla ko, parce que suñu soxlaa ñuy tagg pouvoir, mu soxla ñuy wax ne ah, lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul. Parce que loolu dama jàpp ne loolu day jàppale pouvoir. Te Sénégal aussi démocratie foofu la toll. Donc ñu commencé par ku si ne li nga am nga yelloo ko, nga ñu jox la ko, nga yelloo ko ñu jox la ko. Nga ne rek nga bañ a wax rek ne ah, man maa nekk pouvoir léegi, opposition sax dama koy tas, dama koy jaxase, dinaa fexe ba dootul amati. Beneen bu si topp mooy ñuy respecter principe bi. Parce que xam nga tey suñu waxee ne Thierno mu ngi défendre Idrissa Seck, man dama jàpp ne lu ñuy défendre Idrissa Seck, ku si ne si ñun war na ko mën a défendre, parce que accusation boo xamante dañ ko jëmale si nit, su du woon moom sax man ma défendre kooku. Parce que nag dama jàpp ne kenn du si mucc. Suba mun nañ accuser ku si ne si ñun, waaye na am ay firnde. Tey coow loolu lu ko yëkkati, coow li fu mu jugee, du ku bokk PDS ku mujj ku mu wax moo indi coow li. Coow li yàggoon nañu si nguur gi lu jugee. Donc su dee coow lii ñuy wax ne daf ñuy tardé si liggéey bi, waaye ñu war a liggéey ñoom ñooy tardé seen bopp. Parce que ñu war a liggéey ñooy xool yan orientation politicienne la ñuy joxee débat bi ba finalement mu nekk débat politicien. Te par contre ñoom dañu waroon teg, tey dama lay wax, dañuy wax naan débat économique amul, mais président de la République ba muy teg PSE mënoon na ko def débat, ñu toog waxtaan si PSE, waxtaanuñ si ak kenn, ñoom ñoo def seen PSE, te pourtant dafay romb magistère président de la République. Kuy ñëw après daf ko war a continuer, waroon nañ ko si mën a boole. Am na ñoo xam suñu defee débat économique ba fi Idrissa Seck le 25 mars taxawee ne yoon bii ñu jëm baaxul économiquement, wax ni tax baaxul, mais dañ ko saaga, wax ko lu ne. Te président de la République 4 mois après la wax ne la yoonu yokkute ne permet pas de faire un bond qualitatif, mu nangul ko loolu. Donc dama jàpp ne débat politique bi, matière baa ngi fi. Débat économique bi, matière baa ngi fi. Su dee dañu bëgg rek Voilà, suñu bëggee, waaw, parce que xam nga parfois su dee mbir, xam nga parfois su dee mbir arrangé wu la, genre contre-feu ngay def boo xamante ne day tax nit ñi nekk ci leneen.
ñu wax koy supporter fi newul nga.
Maanaam lii diversion bu mag a mag a mag la. Dama jàpp ne effectivement war nañu wax fu courant bi toll, war nañu wax fu mbay mi toll, war nañu wax conseil des ministres décentralisé yi, xaalis boobu ñu naan def nañ 55 % de réalisation, fan lañ ko mën a natt.
Amul loo ci gis yow en tant que député à l'Assemblée nationale? Xam gis nga ni courant yi, dog-dog yi wàññeeku na bu baax. Àll bi déggoo gars yi génn ne bons impayés, wala gisoo yow benn jéego?
Déedéet, jéego am na. Waaye man damay faral di wax na ne état dañ koy jox koppar. Xam nga état buñ ne deful dara, état boobu xanaa day jël xaalis di lekk directement. Parce que xaalis buñ lay votel dafa am foo koy dugal. Di nga créer école, di nga créer lii, di nga def lale. Mais hiérarchisation priorité yi la ñuy xool ak orientation yu nga am pour que loo xamante ne sumb nga ko suba mu mun a jëriñ postérité bi. Waaw, loolu la ñu gisul, vision boobu la ñu gisul. Waaw, loolu beneen débat la, dinañ ko débattre su
Babacar, rapidement, bu ko defee suñu grand daal di tëj, ñu delloo ko honneur bi rek. Babacar Ba, ci kàddu yu mujj yi.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy que ni El Hadj Assane, xam nga ñun boo xoolee suñu combat, xëy na nag dina metti parce que dañu nekk ay ndaw, mais ñun dañ gëm ni que dafa am lu bëri loo xam ne dañ ko war a def, surtout jëmale ko ci li nga xam tey moom mooy suñu justice su réew. Parce que xëy na dañ koy wax ci suuf, mais je pense que ni indépendance bi nga xam ne tey dañ ko consacré ci texte yi, ñun dañ jàpp que ni ci pratique bi xaw na des, donte sax am nañ tey ay magistrats yoo xam ni nit ñu tàggat lañ. Xam nga ci wàllum sous région bi, mun naa ni li jëm ci suñu wàllum droit, ci wàllum magistrature, kenn gën ñu ci xarañ tey. En fait, on a de très bons magistrats. Donc je pense que ni tey li war rek mooy nañ leen di bàyyi ñoom ñuy liggéeyee ak seen xel, parce que tey bu ñu demee bay wax émission ba Union des magistrats ñoom ci seen jëm bopp ñu génn di ko dénoncer, loolu aussi je pense que ni en fait c'est des faits qui sont là. Beneen bi également mooy que ni procureur de la République, man sama xarit la, parce que wax dëgg Yàlla nit la koo xam ni ci baaxaayam ñëpp xam nañ ko. Mais dañ koy wax rek ne ko comme moom mooy avocat.
Nit kee baax wala procureur? Parce que procureur moom ba teguñu pour mu baax.
En fait ci liggéeyam.
Procureur dañ ko fee teg pour mu sàmm ñu.
Voilà, ci liggéeyam.
Mais xam nga am ngeen moom faaw mu baax. Mais procureur moom.
Waaw, ci liggéeyam.
Ngeen moom mënut a
Waaw, ci liggéeyam moo tax may wax, mais xëy na liñ koy ñaan rek mooy que
On n'attend pas de lui vraiment méchanceté, gentillesse. Non, liggéeyam la ñuy laaj ci moom.
Mais liñ koy ñaan rek mooy que ni am na dossier yu bëri yoo xam ni, que ce soit mu nekk dossier yoo xam ne dafay interpeller directement État du Sénégal ou bien indirectement, ñun dañ koy ñaan muy autosaisir, parce que li ñu bëgg rek mooy que ni askan bi seen jëmi bopp ñu mën di leen gindi, parce que xam nga aussi ñi nga xam tey ñoo ngi gouverner, dañuy gouverner pour peuple bi, te décision de justice bu ñu koy rendre, dañ koy rendre au nom du peuple. Donc
Loolu, Babacar, da nga koy wax ñoom ba ñoom Bocoum ak Maodo Malick ñu changé texte yi, xeex nangu. Xam nga defoon nañ assise, ñu def leneen lu ndróog loolu, nga am système bi. Xam magistrat yi moo leen di jalgati leen système bi fi ne, ñoom ñii ñoo ko war a soppi, à l'Assemblée surtout. Ku ko fi ñëw diggee ko fii way dinañ dagg cordon ombilical bi boo faloo toog.
Non, moo tax El Hadj Assane, ma daaneel, s'il te plaît. Xam nga moo tax ñun Sénégal le plus souvent dañuy faral di dégager ay principes, mais cette fois-ci ñun Forum du Justiciable dañu jël benn décision ne dinañ poser acte. Moo tax ñu génne benn manifeste, ba pare def benn pétition boo xam ni actuellement ñoo ngi koy circuler, ñoo ngi circuler pétition bi pour que ci pétition bi Non, en fait dañuy demander à ce que ñu signer pétition bi pour que au moins ñu tendre vers une réforme du Conseil supérieur de la magistrature, pour que le pouvoir exécutif mu jóge ci Conseil supérieur de la magistrature, pour que ñu gën a mën a jëmmal li nga xam tey mooy suñu indépendance.
Mbaa doo ko circuler fii biir Très bien. Kon ci gàttal, yow gëm nga en tant que juriste que ni président dandu foofu rek mooy la meilleure formule?
Mooy en fait c'est la meilleure formule.
Très bien.
Non seulement c'est la meilleure formule, mais benn jéego la boo xam dañ koy teg pour mun a tendre vers une justice boo xam ne elle est forte et indépendante.
Maodo Malick, di nga bàyyi xanaa sa mag tëj nag.
Non, grand bi mooy tëj. Non, grand bi tëj, mais dama bëggoon wax leen brièvement, dama bëggoon wax leen rek, El Hadj Assane, nga baal ma. Xam nga li ngay wax nii dafa am solo. Moo naam ñu ne président na jóge, mais comme constitution bee ko sant, yaakaar naa ne constitution moo sut lépp. Mais fi may waxee mooy l'Union des magistrats, Forum du justiciable, dafa am occasion bu ñu raté, muy le référendum. Je crois que jàpp naa ni bu ñu nee ñi ngi joyanti waat teg su réew mi, yëkkati leen seen kàddu, yëkkati ko ci kaw, ñun kat lii bëgg nañu ñu dugal ko ci. Bu ñu ko ci dugalee xayrun.
Buñ ko ci dugalul.
Mais loolu defoon nañ ko ci en fait ci CNRI yi, donc je pense que ni loolu.
Non, pour te dire.
Non, c'était des
Je pense Babacar suscité nga beneen débat prochainement, Thierno.
Waaw, non, lu ma si bëggoon yokk lu ndaw la rek. Damay bëgg a rappeler rek ne président de la République dafa signé woon assises nationales yi. Te assises nationales yi, loolu mu ngi woon si biir. Président de la République dafa commandité woon kiiwu CNRI yi. CNRI yi bindoon nañ loolu. Waaw, di la préciser ne ñun suñu programme bu 2012, loolu mu ngi si woon. Dañu jàpp ne suñu jëlee réew mi, dañu war a génne suñu loxo si magistrature, parce que séparation du pouvoir dafa war a nekk réalité.
Très bien.
Fi may jeexalee rek mooy dama lire Mody Niang si tey avant may ñëw, mu wax lu am solo. Dafa wax ne si affaire bu ñu doon wax léegi, mu ne nañ ko, comme na ko Forum du Justiciable bi waxee, nañ ko leeral. Ji nga ñoo xam ne taxal nañ leen se defuñu dara, su dee def nañ dara ñu châtier leen. Waaye suñu deful dara nañ leen indemniser. Ni tax may wax loolu nag mooy dégâts matériel ak moral bi dafa bëri. C'est-à-dire que kon nit père de famille ak yooyu nga jàpp leen di wax ci seen kaw yoo xamante ne amul.
C'est vrai.
Loolu war nañ ko xoolaat ci réew mi.
Justement, non, j'imagine, ah, parce que surtout nag bu la rajo yi jàppee di la brève bu 10 heures, brève bu 11 heures, brève journal la 13 heures la, Abdoulaye.
Tout à fait, wax nga dëgg. Non, je pense que li ngeen wax lépp lu ñu mën a jàpp la. Te waxtaan wi indi na ay pàcc yu bari. Wane na ne aussi démocratie, en plus que mu doon ay institutions yu ñu amélioré, en plus que mu doon un espace de liberté d'expression, bokk na ci également mu nekk ci nit ñi doon nit ñoo xam dañu am qualité. Te ci qualité bi, li ci jiitu ci démocratie bi wax mooy état de droit. Kii wax na justice, justice da cee am cër. Ndax boo gisee tey ñu mën a wax ne ñetti pouvoir dañ leen a teg, c'est que justice ci boppam, bu dul pouvoir bu élection teg it, am na cër boo xam ne bii ku élection teg mën na jaar ci sa kaw ci anam yoo xam ne day dëppook li ñuy xaar ci yow defuloo ko. Te it président de la République sax ci boppam am na xam bu fa tollee justice day xam mooy lan ci moom. Du dëgg, ndaxte nee nañu bu nekkee dans l'exercice des fonctions, il est hors d'atteinte, kenn mënu ko jot. Waaye bés bu fonction yi jeexee, am na leneen lu ko ci mën a fekk loo xam ne lii day dëppoo, ce qui dit que moom sax fonction day koy dunde noonu. Alors leneen li ma ci bëgg a yokk mooy ñu jàpp ne politique, pour mu mën a jariñ nit ñi, il faut que valeur ñëwaat ak éthique. Il faut que morale ñëwaat ci biir.
Dëgg la.
Il faut que également politiciens yi xam ne nit ñi ñu jàkkaarloo, ñu leen di déglu te ñu jël seen baat di leen jox, lu ñu faral di dëppale seen doxalin ak seen waxin ci li ñuy xaar ci ñoom ak li ñuy déglu ci ñoom. Leneen li ci tegu mooy suñu mbokk journalistes yi am nañu cër ci état de droit, am nañu cër ci démocratie, ndax espace bi ñu leen di defal mooy espace boo xam ne bii fu ñu njort ne confusion mën na faa am, mbaa jalgati lu nit ñi gëm, mbaa lu nekkul mën na faa am, war nañu xool nan la ñu mën a continuer noonu. Ndax léeg-léeg nga génne benn wax def ko la une boo xam ne bii, sama mbokk yi xam naa li may wax, ndax am na ci ñu bari ñoo xam naa leen, sëñ Assane maa ngi ñoo bokk ci li ñu yëngatu. Am na ci loo xam ne lii nañu faral di ko xool aussi. Ndax léeg-léeg ñu bindal leen, xam nga wax nga fi sànq ne bi procureur bi waxee ne ça a été annulé, renvoyé, mais du annulé. Xam nga subtilité bi loolu am, xam nga duñ ko génne. Te it boo ko xoolee, ñu bind ñëpp la ñu bind mooy mel ni ñu jàllale ci xelu nit ñi ne fi mu ne am na sax ñu bind ne carrément que waa ji taxañ nañ ko.
C'est Macky Sall la freiné mbir yi sax.
Xam nga yooyu yëpp day Voilà, dafay doon yoo xam ne yi mën naa bañ a nekk.
Am na sax ñu ne président dëgg ci frein yi.
Moo tax sens mot, sens expression, contexte wax dafa am solo. Te it aussi man jàpp ma ne moom mi nga xam ki jiite réew mi, wàllam ak justice, li justice di doxal ak li muy doxal mënul doon benn, ndax dafa yore pouvoir am fële, justice yore pouvoir fële. Te justice dafa am le temps de la justice, du temps wu journaliste bi ma doon maak Assane Gueye. Bokkuñu temps ak ñoom. Li ci nekk nag mooy nit ñi di déglu di xaar, justice xam ne lan moo ci rôle, lan moo ci cëram. Waaye lu nekkul lu ñu amul firnde nag, ñu maandu ci te dem ci ndànk mën ci am firnde, loolu mooy li gën. Man noonu laa ko
C'est important. Jërëjëf Abdoulaye Ndiaye la woon ak ñun mbokk yi, journaliste, professeur au CESTI, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Babacar Ba bu Forum du Justiciable, Maodo Malick Mbaye, mouvement Gëm sa bopp, bokk Benno Bokk Yaakaar, ak honorable député Thierno Bocoum bu parti Rewmi. Naka noonu yéen ñu doon teewlu mbokk yi li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias. Yéene bi moom wax dëgg Yàlla mooy lii rek, waxtaan Sénégal. Foog naa ni xalaat kenn mënu ko rey, mën nga rey nit ñi nag, mënoo rey ñëpp gaa, mais xalaat nit ki kenn mënu ko rey. Donc Maodo Malick, fu Youssou Ndour di waxee Sénégal rek, man dama naan waxtaan rek. Yàlla Yàlla def jàmm Sénégal, ñu fanaan jàmm mbokk yi.